Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci gàmmu Seex Yérim Seck gi. Allahu akbar, Yàlla mooy karim. Yàlla daal moo mën a wëlbati xol ba mu bëgg ko. Moo tax yonent bi salaa salaam daan ñaan ne: yaa muqallibal quluubi sabit qalbi ala diinika. Seex daa mel ne xolam bi wëlbati nan ko nag ba mu bëgg yonent bi. Allahu akbar. Waaye Seex, gàmm gi daa teel lool. Yow màggalagun sax nga bëgg a gàmm, màggalagun nga bëgg a gàmm. Xaaral ma ñëw jël sama wàll ci gàmm gi. Waaye woykat yi de, waxkat yi dañ ne ñi gàmm ak ñi raas dem. Man damaa xamut dañuy gàmm si wala dañuy raas si dem. Seex day gàmm si wala day raas si dem? Dëgg-dëgg Seex day foye, day foye, day foye nit ñi rek, day foye nit ñi. Loolu doy na, foye nit ñi sax xaw naa doy tuuti, waaye foye yonente bi moom, loolu moom yellut, te Seex da koy foye. Su ma waxee da koy foye mooy Seex, xam nga, di bind ci mbir ak di wax ci mbir na fekk nga xam mbir ma, rawatina mbirum diine. Mbirum diine dafa sensible. Yonente bi du fowukaay. Boo dee jàngale yonente bi, ñun Seex dangaa yéex a jóg. Ba Sëñ Tuubaa di bind jës boog mu waaxi boog mu xaddimaat ak miimi yàq ay Mafaatihul Bichri rek yooyu, nooru daare ni loola ba nu ko jàngee dafa doy sëkk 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 ci xam yonente bi. Bu nu toogee ba année sàngam et at mi 2024, Seex na day xamle yonente bi. Dëgg Yàlla, xam naa ne néewuma doo ci bari candidat de, waaye xanaa Moustapha Jaxate mi réere yonente bi bay wax ŋàññ ay waajuram de, xanaa ñoom nga toog di leen war a jàngal yonente bi. Xam nga mbir moo dugg du sa domaine. Gis nga Seex, ay seetaan Seex, ma ne ko: Seex de, yaa ngi jàngale loo xamante nii de Tuubaa gii de yaatu na fi lool. Yonente bi ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee daa jéggi dayo sax. Man xaw ma lan la Seex mën a dolli ci ñu xam yonente bi. Yow bi Sëñ Musaa Ka di bind Barsan, bu fekkoon da ngaa delloon ci delluwaay yooyu sax ne da nga koy traduire rek, da nga koy kii ci kii. Mais Seex en tant que Seex Yérim Seck muy toog ne day bind ci yonente bi, ci ban côté nga ciy bind yonente bi? Leen ko tagg wa innaka la ala xuluqil xasim, jikko yi. Seex, jëlal say jikko nga répertoire di ko wàccee ci jikko yonente bi, même man ak keneen ak keneen ak keneen. Yonente bi lin bi muy dikk, suñ borom dane ko di yónniwuma la ngir nga mot lu dul dangaa mott li jikko yu rafet yi. Jikko yu rafet yi, bu ma waxee jikko yu rafet yi nag mooy Seex Yérim Seck nga Pape Ngagne kii yee sax da galgale ci émission bi, daa garaaw sax. Nga Pape daa sérieux ci kanamu Seex. Seex day xaritam ba noppi. Pape da ko ñeewante sax. Pape day ñeewante Seex, day xam ne Seex yi muy dugg baaxul, mais Seex loolu mooy philosophie am. Te Pape xam na ne philosophie Seex bii du dara lu dul bëgg a bokk. Bëgg a bokk mooy Seex lu nekk mu bëgg a bokk, lu ne nga bëgg caa wax. Loolu daf lay indil problème. Yonente bi lim ci doon wax da cee bari lu wérut, dara loo xam wérut. Seex maîtrisé wut yonente bi, te xam na ne gis nga booy jàng yonente bi ak ñi ko doon jéema ne ñoo ko doon corriger téere beeg yooyu, liñ ko waroon a njëkk a njëkk a corriger, doon ko waroon ne ko: Seex, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy modèle bi gën a nekk modèle, mooy royukaay. Waaye moom ci boppam moo jël décision boppam ne képp koo xamante ni danga maa waxal loo xam ne du dëgg, am nga benn gétt boo xamante ni bu mag la, boo xamante ni ma nga ca sawara, te ca lan lay yeew ngay wëndeelu.
Loolu ku baax koo xam ne yaa maalikal mulk lii wa saxta doona jawan fil mulki wal malakooti daara yàlla. Maanaam benn gétt la boo xamante ni ma nga ci biir sawara. Seex ñaata yoon la wax di wax. Déggal Ousmane Sonko mi ngay wax moo la gën a maîtrise suuf mbirum diine. Mbirum diine ba mu xamee ne dafa yëg ne dafa war a jàng diine, dafa dem jàng ko ci ñoo xamante ni ñoo ko. Mais Seex dafa mel ni kuy foraatu yonent bi, dem ci benn waaye dégg mu wax dara, mu for ay vidéo ci biir internet bi, foraat fee benn vidéo, dikk toog ne day jàngale yonent bi. Xam nga Seex, bu fekkee nit ñi dem nañ ba ñàkk temps ba toog di déglu Seex ne moo day jàngale yonent bi, ah, boobu da xanaa sëñ Bas Xelkom dafay nekkul laa yaakaar. Sëñ Bas Xelkom, xisa su anbiya ak siira yonent bi, boo ko jàngee ci moom doon ko jëratul ngay dolli ci kenn jàngul, rawatina nga jàng ko ci borom antal karimu anal xadimu daaran hudimu fii ka sanaay samsu sumu si rax sooy. Maanaam xeet yooyu seex sëñ Musaa Ka sax dañu koo tënkal moom li mu wax ci yonente bi, dane guddul gàttul deful ab dooñ rëyul ne fëtax, waaw, ne leebul barul dotomul, dënnam ba senjul, làmmañ wa barul. Tënk ko ci tënk bu gàtt gàtt bu gàtt gàtt gàtt. Maanaam boo dikkee dinu ko soog dinu ko jàngal ni seex dëgg-dëgg. Te seex yow say wax dëgg yàlla li la Pam Ngañ wax, yow yaa toogoon ni fi jomaay li fi bàyyi Sonko du fi bàyyi jomaay, ni xale yi waar nan la ko ci suba gi. Nga ne jomaay du bokk, Sonko du bokk. Maymuna Nduur toog nga ko ne ko waa Maymuna, yëg nga ne Sonko ak kii bàyyante ndax seen diggante neex na, yëg nga ko? Maymuna la déet neexul, mu ne la neexul dootul neexati. Seex Yërëm Aji Sarr li nga la waxoon ci Aji Sarr, Pam Ngañ da ko fee masa dalal benn bis ne ko mbiru Aji Sarr, mu ne dossier bi ku ma ko gën a xam amul, ku ma gën a xam, waaye duma ci wax ndax parce que awma lees pour wax ci. Waaye amoo lees seex pour wax ci yonente bi, di ci joxe ay leçon. Néew ma amoo lees pour wax ci, mais di ci joxe leçon amu ko. Seex taxaw nga fii ne sama doom ma nga jóge fee bàyyi nañ ko, man tey bis ni ki tey bàyyi naa wàllu communication, li ma amoon ci site sàngam jaay naa ko, damay toog pour concentrer wu yar sama doom. Barki démb ñu gis la nga bind lettre liifur ñëwaat ci média bi comme ni fi ñëpp ñëwee. Seex kan la yàpp? Seex ruusal sa bopp, ruus sa njaboot, yëg bu baax ne li ngay am ci karaw bi jaaw léegi moo ëpp li ngay am ci karaw yi, doonte yaa ngi bëgg a nekk booy jantal ba léegi. Ruusal sa bopp. Gis nga segam caméra yi ñoo mën a génnee wax yoo waxoon lu yàgg, ça fait longtemps, xale yi techniciens yi di ko génne, ñooñu malaaka yi ñoo leen gën a farlu ci wax la nga waxoon lépp. Dañuy toog di la ko tegal image nii nga toog. Waxuma la la nga doon def nag di lëmbatu. Yow sa doom lim fi def nga ne def na fi nangam, kii def na fi yooyu yëpp di ay sikk yoo xamante ni sëñ bi nga di këtti tawgati ci nit ñi di jàng. Yow yaa ne woon jomaay élection yi kenn mënu koo gagné premier tour. Waa léegi kenn mënu koo gagné premier tour, lu taxoon nga ne Amadou Ba, nga ne léegi yow Amadou Ba moo Sonko. Seex day répété. Maïmouna Ndour loolu la waxoon fii, da ngaa waxoon ne buñ doon rey 95%, 99 wala 95%, man d'accord naa na procès am. Ñu tegalaat la nga ne waxuma lii, dañ ma ko sosal. Seex yow it wax dëgg yàlla heureuse macha allah bi nga xamee ne archive yi moom dafiy desaar rek toujours lu nit di wax mu ci seet bàmmeelam. Seex nee na mosuma wax mukk te waxuma aaya bi ca Ali Imran, allahumma malikal mulki tuutil mulki man tasa. Man de tey laay soog a dégg seex nga tudd aaya boobu. Sa dafa mel ne yow da ngay soog a dangaa yeeslu ci diine. Dëgg la, nit ku nekk war naa yeeslu gënam bis bu nekk bëgg yonente. Gis nga seex, bëgg yonente bi ni nga koy jàngale du noonu di. Xam nga lan mooy bëgg yonente bi? Fan nga toll ci sunna, fan nga toll ci julli, fan nga toll ci dëggu, fan nga toll ci bàyyi fen, fan nga toll ci bàyyi yàq der, fan nga toll ci yërmande, fan nga toll ci jéem a jub ak jubbanti ak jubal. Loolu mooy sopp yonente bi. Mais sopp yonente bi du dama bind téere dañ koo caricature fii. Yow depuis 2019 lañ ko caricature wala lu ko ëpp.
Macky Sall dem fii booba ba léegi métti lu woo ko ba tey, nga toog di mel ni luy soog ne danga koy metti lu toog fi jamono yooye ba tey ba Guy Marius Sagna, Mohamed Sagna dugg na ci diine ji sax di wax di ci def, nga ne France dagaa si fi xale la. Seex bu doon seet Seex yoo xam ne bu la doon waar dina bari de. Poutine ak xëy yooyu yëpp, yow Seex li nga daan wax daa bari de. Te loo wax Seex fi ñu toll système bi muy waxee bu ko gën a lënt amut. Loolu xam naa ko, kenn gënuma ko xam, mais duma ci wax. Digal wax yooyu, wax yoo xamante ni Seex day mel ni daal ko toog reer ba noppi di léeb di léebal kii. Danga koy yërëm nag, danga koy yërëm lool, danga koy yërëm. Xam naa moom fi ñu toll bu amoon ku ŋàbb loxoom jàpp ci, mel na ni mi ngi toog ci yoonu bëgg yonante bi ak di ko jéem a jàng. Waaye xam nga nit mbir boo ko jàngut ba mokk nga bëgg koo jàngale da ngay juum. Dellul nga jàng yonante bi jikkoom, ay jikkoom. Xam nga yonante bi dafa am ñaar yoon ciy jàng wala ñett: ay jikkoom ak boo noppee nga jàng taarixam. Ne nga yonante bi mi muy dem Tayif amul woon nijaay joo mën a wax ne kii moom ndeyam ñoo bokk ndey ak nangam wala ñoo bokk baay wala dara. Ay nijaay lam rek yu yoo tudd noonu rek. Te Seex ni mu faraatoo diine ji, ni mu ko cuqat cuqatee dafa jégg dayoo. Ñu ne ko booy bind, mu ne booy bind da ngay tàmbalee ci dee ba noppi soog a ñëw ci mujj fi mu dundee. Waaw, boo tàmbalee téere bi, boo ko juutalee, nan ngay mën a xamee histoire bi dëgg-dëgg? Histoire bi kay danga koy tàmbalee ci ne nit ki fii la nekkoon daraam ba ci yàgg mu jikki-jikki di dox, mu nekk fi benn xale bu góor, jikki-jikki nekk fi benn boy, nekk fi benn grand, nekk fi benn paa, léegi mu ngi fi nekk benn màggat. Noonu la ñuy jàngalee mbir. Mais benn màggate fi ñëwoon, mujj moo nekkaat benn xale. Seex dafa mel ne ni ñuy jàngalee ëllëg yomal xayaam. Xam nga yomal xayaam, booy faatu, boo nekkee mag, boo faatoo dañ lay booy ñëwaat gone ngay noonu. Waaye nag loolu teewut Seex. Beneen bi ci desaat, Seex jàpp naa ne dëgg-dëgg daal man daal damay tayee wax ci Seex daal. Seex daal du nit ku kii daal dëgg-dëgg. Dañuy wax nit ku sérieux. Sérieux, xam nga nit ku sérieux mooy nga sérieux sa digganteeg sa bopp, waaye sérieux sa digganteeg nit ñi nag. Nit ñi faaw nga jox leen respect. Boo gisee waxu Seex amatul benn respect, amatul benn diplomatie, mooy moom ci boppam moo ko joxul boppam, joxu ko nit ñi tamit. Mënoo joxoo nit ñi loolu ba noppi ñu la koy delloo. Nit ñi faaw nga jox leen diplomatie ci sa bopp ak respect ak nangam. Respect mooy lan? Mooy temps bi ngay jëlal nit ñi ñu toog di la seetaan, nga leen di wax lu dëggu, lu tege ci xam-xam, lu tege. Nee na woon day jàng, daa jàngale ji woon 3 mois yi. Lan Pape Ngagne lu ko tee mu laaj lan la Seex doon jàngale? Lu mu doon jàngale? Xanaa du culture Sénégal lay jàngale. Loolu sax xañ na am na ci tuuti xam-xam, waaye xanaa du yonent bi la fa doon jàng. Ban xam-xam la doon jàngale? Da yàlla xam-xamam Seex day yëgul ne xanaa xam-xamam périmé na, périmé, maanaam xam-xam bu màggat daal la yore fi ñu toll. Bu fekkee xam amoon na xam-xamet. Xam nga Seex dafa yàgg a nekk ci média yi, nit ñi turewuñ ko. Fi ñu toll dafa toll ci jamono bu ko nit ñi turwe nag, te Seex bëggul a jeexal. Pourtant système boobu nga jëloon ne bàyyi naa wax, wallahi ni nga ci amee réussir woon sax jéggi na dal. Dangaa réussir woon 100%. Ndax parce que boobu nit ñi nii nga wàccewaat bi nga ñëwaatee ci téere bi la nit ñi soog a xam ne ah, Seex ndekete da daan naxe. Seex lim daan wax, yow yaa taxaw fii en tant que journaliste ne Amadou Ba woo na ma, may mun a yow woo na la. Lan moo des? Journaliste bu newee ba politicien mën koo jënd, mën koo defloo, mën koo kii, ko kay métier jeex na, jeex na takk takk takk. Ah, ñu ngi ñaan de yonente bi salaa salaam. Loolu waykat ba waxoon, yonente bi de ku ko sopp mu soppi la, soppi saw melo. Yal na la soppi, soppi nu. Yonente bi ku ko sopp mu soppi la, soppi saw melo. Mu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.